Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo site internet yi. Tey dañaa doxantu woon ñëw ba fi nga xam ne moo di Yoff, Ngor di moins. Ngor nag nekk na dëkk bi nga xam ni ci taarixu Sénégal kenn dootu ko présenté kenn askanu Sénégal, rawatina saa su ne gis ngeen 2021 ba jàpp 2024 gile situation yi fi nekk ak yëpp. Tey nag ñu andi ba am benn star bi ñu fi indi di wuyoo turu Mbaye mu Ndaw. Mbaye mu Ndaw bokk ci fi nga xam ne moo di Pastef les Patriotes wala ex Pastef les Patriotes, am liggéey bi am solo bi nga xam ne gis nañ bu baax mu koy def ci internet bi. Mbaye, nuyu nañ la ci en travers site internet yi nga xam ne tey jii ñëw seet nañ la bu baax a baax.
Waaw, maa leen di fay, yéen waa Buzz Actu 221.
Buzz.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo leen di suivre partout, voilà.
Am na solo, Mbaye. Daanaka jamono guñ toll nii mën nañ ne fi nga xam ne moo di 13e législature bi, Assemblée nationale, ñu ngi nekk ci période bi nga xam ne di def li assemblée, maanaam di voter loi d'amnistie bi. Te loi d'amnistie bi mën nañ ne da nga cee bokk, ndax li tax Pastef nga te daanaka ñu bëri dañuy mbuboowee, rawatina benn bokk yaakaar ba PDS, ñu ne bi ñu koy def Pastef moo tax ñu koy def, ndax ndaw mi ak tout ça. Tey jii ban gis-gis ak ban jàngat nga mën a def ci boobule loi?
Waaw, bon, li ma siy wax, kaddu gu njëkk gi rek mooy ñoom loolu seen wax la rek. Am na si dañ koy def pour Pastef, loolu moom vraiment seen wax la, parce que Pastef gisuñu ku ñu fi rey, lu dëgg, gisuñu dara loo xamante ne def nañu ko lu dul loo xamante ne conseil may nañu ko, mooy boo amee lu la naqari nga génn manifester, du dëgg. Bu fekkee ne nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom def nañ ko si ay erreur ba mbir mi dem CPI, àddina bépp di ko coow, ñoom ñu bëgg a xëy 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 ne dañuy voter amnistie pour intérêt Pastef, loolu yaakaar naa ñoom seen bopp daal la ñuy nax daal. Voilà, amnistie bi daal, comme ni ko gars yi waxee rek, dañ koy voter te xamuñu lan ñoom lan la ñuy voter. Bu leen neexee rek ñu ne Pastef ñoo tax, waaye bu fekkee ne Pastef ñoo tax, kon député Pastef bi dinañ ko voter.
Bu fekkee Pastef.
Bu fekkee ne Pastef moo tax, député Pastef bi ñoom ñoo siy jiitu. Am na nag ñuy làqu si ginnaaw ñi nga xamante ne député Benno Bokk Yaakaar, ñu ne dañ koy voter pour Ousmane Sonko libre. Loolu moom ay caaxaan la quoi, noonu laa ko jàppee.
Kon daal jamono guñ toon da ngaa jàpp ni ñoom dañoo nekk ay bukk yi nga xam dañaa mbubboo deru bëy.
Waaye moo raw loolu sax, parce que ñoom dañoo yaakaar ne ñun waa Pastef suñu bopp yi ndox amu si, wala boog duñu xalaat. Voilà, am na si moom vraiment amu fi place quoi, waaw.
Tey jii en tant que doomu Ngor, gis nañ bu baax a baax manifestation yu jàll. Ngor am ci ay gaañu gaañu, am ci ay yàqu-yàqu, am sax ñu ci nga xam ñàkk nañ seen bakkan. Yow nga nekk doomu ndaw, doomu Ngor, nekk xale, nekk patriote, di def lu am solo ci internet bi. Tey ba nga déggee ni loi d'amnistie, mu wóor na li bu amee loi d'amnistie nekkul day loi day amnistie ki nga xam ne Ousmane Sonko, wala day amnistie kii di Buzz Actu 221, wala day amnistie Mbaye. Loi dafay nekk li nga xam ni ak loi la, maanaam dañuy ne dañuy xool ni ñu ne 2021 ba jàpp 2024. Léegi bu ñu ko defee, lépp lu amoon ci ay ñaawteef dañ koy bàyyi mu sedd. Tey ji ñu gis ne Ngor am nañ fi ñu ñàkk seen bakkan, ñii am nañ fi gaañ-gaañ, ñii am nañ fi yàqule. Kàddu boobu ba nga ko déggee en tant que doomu Ngor, nan la def ci yow?
Waaw, Saxaara bi may suivre li nga xamante ne moom la ñuy voté fële sa assemblée, gis naa benn député boo xamante ne wax na si ba tudd turu Marie Gueye mi nga xamante ne mën naa wax ne si loxoy gendarme yi la deewee. Ginnaaw bu ñu amee coow ak ñoom, ñu dugal ko seen oto, bu muy dugg seen oto dara jotu ko, bu ñu ko wàcceelee mu faatu. Donc loolu boo xëyee xëy rek nga ne da ngay amnistie, day yóbbaale loolu. Ak ki nga xamante ne mooy Adja Diallo, faatu gi mu faatu si manifestation yi bi ñuy amee coow ak parking ba fële, kooku tamit ñu ñëpp gis ne na ñi nga xamante ne noonu la faatoo. Voilà, léegi nag bu fekkee ne da ngaa gis loolu yëpp nga ne da ngay def amnistie générale, bu ñu ne amnistie générale, ñi nga xamante ne ñoo faatu si manifestation 2021 ñoo ñu ngi si biir bokk, ñi leen faat bokk. Mu nekk loo xamante ne amul sax enquête faf, amul enquête, amul dara. Léegi nag en tant que doomi Ngor, man bu ma déggee ne li nga xamante ne bon seen bakkan wadd na si manifestation yu amoon Ngor, ñu ne dañuy def amnistie, loolu moom comme ñeneen ñi rek seen position mooy loolu daal, waxi ku daanu si seret la quoi. Donte ne sax dafa jàll te ñaanuñu Yàlla mu jàll, bu jàllee tey ëllëg si biir beneen président bu ñëwee rek mën na koo li, parce que nekkul loo xamante ne kenn du ko mën a dindi. Jalu muus la daal.
Saa yoo ko waxee rek moom mu ñëwaat rek.
Jàll muus la, saa boo ko wàkkee mu xeeñ.
Waaw.
Mais tey jii, en tant que doomu ndaw, doomu Ngor, en plus nga nekk am looy posé wu ci internet bi, ñu nangu ko ak ñu ñàkk kaa nangu nag, parce que am na benn askan bu lay seetaan. Est-ce que doxantu nga ci askan ñi nga xam ne victime yi, laaj leen seen avis ci loi d'amnistie bi?
Waaw, non, defuma ko nag, mais ñi nga xamante ne ay victimes leen, seen njaboot, même bu ma fa demul sax, amul kenn koo xamante ne d'accord na si li nga xamante ne mooy loi d'amnistie bi, parce que ñoom tamit dañuy laaj li nga xamante ne mooy yoon def liggéeyam. Voilà, ginnaaw ba nag yoon bu defee liggéeyam, ña nga xamante ne ñoo def crime ba, dañ leen di at bu boobaa tëj leen. Waaye léegi amnistie bi bu ñëwee, ñooñu dañuy libre. Léegi ñi nga xamante ne ñoo dee après, ñoom ñooy perte. Du dëgg? Gis naa sax ñoo xamante ne tamit benn député bu bokk Taxawu, moom li muy signalé, bon, signalé ne ñi nga xamante ne dañoo dee, aussi tamit mu ngi signalé ñi nga xamante ne maanaam dañoo yàq seen i bagages yi, maanaam ba yàqal ñi nga xamante ne sax banques yi nga xamante ne dafa waroon a tijji, tijjiwul ba période yooyu, boo soxlaa xaalis doo ko am. Voilà, bon, député wàllu boo, waaw, député bokk si Khalifa Sall, li may jàng si waxam mooy dafa bëgg a wax ne amnistie bi tamit du ko voté, parce que loolu faaw mu leer ñi nga xamante ne da la manifester, dem di yàq magasin yi jàmbur, dem di toj, di yàq këri jàmbur ak yooyu. Ma di ko xamal rek nag, manifestation moom, yaakaar naa yu mel nii, c'est pas la première fois mu am Sénégal, am na si àddina bi yëpp. Te ba boobaa, bu fekkee dafa am si feneen si fudul Sénégal, doo dégg mukk ñooñu ñu ne dañuy voté ay loi, ay lii pour jéem a topp ñooñu, parce que dañ ne manifestation droit la. Voilà, mais nag donte ne sax yàq bi du mu si ànd, parce que yàqal koo xamante ne yoonam nekku si, loolu moom beneen affaire la. Mais loolu taxu ñoo jóg. Loolu maanaam du débat bi quoi. Amnistie bi peut-être ñoom li tax ñu voté ka mooy peut-être pour setal seen bopp, voilà.
Bëgg setal seen bopp. Kon daanaka kàddu bi mooy bëgg setal seen bopp. Dafay ñëwaat ci waxu yaa xam mbay bi, ndax ginnaaw ba président dalalee leen ci journaliste yi, am na fu mu koy posé question ne ko ndax yaa ngi sóoraale ëllëg sa njaboot gi nga nar dem bàyyi si ginnaaw, mooy ñi nga xam ne ñoo ngi la doon jàppale ci politique bi, di la jàppale ci yenn fànn yu bëri. Est-ce que kon loi d'amnistie bi nekkul ni waxu yaa xam boobu dafay dugg ci loi d'amnistie, maanaam Macky Sall dafay def loi d'amnistie pour protéger ëllëgam, moom boppam, non seulement njabootam ak ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci ginnaaw doon ko xeexal?
Waaw, mooy li may wax rek. Xam nga tey jii bu fekkee da nga yor état, maanaam gouvernement bi, tey jii li nga xamante ne jot na fi am si manifestation, ñu gis ñoo xamante ne dañoo recruter ay nervi, vidéo génne ko, photo génne ko, ba am ay preuve yoo xam ne da lay leer ne exemple le cas de numéro 9 bi. Ñoom kooku ñëpp gis nañ ko, addina bi yëpp gis nañ ko, ba France 24 def si lii, def si li nga xamante ne mooy reportage. Donc comme yaa xam moom lu mu wax noonu rek mooy man loolu damay jàpp ne loolu moo am. Amaana dañ koy def rek pour sauver ay waa këram. Bu mu nee waa këram nag, ñoom manifestation bu daa am, ñoom dañuy dem fay ji ay nervi pour jéem a tàkkale ñi nga xamante ne nooy manifestant yi, te loolu du yoon. Mosuma gis manifestation di am, waa ñi nga xamante ne ñoo nekk si gouvernement dem di uti ji ay nervi pour empêcher la population de se manifester.
Surtout.
Loolu masul am. Donc lii bu amee, képp ku génn ne amnistie bi da ko def pour protéger waa këram, maanaam ba mu ne waa këram mooy ñi nga xamante ne ñoom la bokkul gouvernement bi, def ay maanaam ay toj-toj. Bon, c'est bien normal ñi xalaatee foofu, te loolu sax moo am vraiment, wax dëgg neex Yàlla.
Ban message ngay jàllale tey jii ci député assemblée yi nga xam ne jamono gi ñu ngi foofu di voté loi bi?
Waaw, ñu xam ne rek maanaam askan wi ñoo leen fa teg daal. Lépp lépp, bépp loi bu ñuy voté rek, maanaam neen xool ne askan bi ñoo leen fa teg. Loi boobu bu fekkee ne arrangé wul askan wi, ala rawate ñi nga xamante ne ñooy njabootuk ñiy deele wala boog ñiy lorule, nga bëgg ko voté, bu boobaa nag da ngay trahir askan bi nga xamante ne ñoo la bàyyi foofu. Moo tax ñoom député yëpp, moo xam ñu nekk Wallu, moo xam ñu nekk Taxawu Sénégal, moo xam ñu nekk Benno Bokk Yaakaar, moo xam ñu nekk Pastef, képp koo xamante ne maanaam voté nga loi boobu rek, maanaam trahir nga sa askan daal. Voilà, man bon du ma wax waa Pastef sax, parce que xalaatuma ne ñoom dinañ ko voté.
Xalaatuma ne dinañ ko voté. Tey jii Pastef mu nekkoon benn parti bi nga xam ni 2019 ci élection yi gis nañ mu ñëw génnee troisième. Ba ki nga xam moo di Madiambal sax am kàddu yu mu yëkkati woon ne bi parti bi nga ko teelu arte, am na nu muy demee dina jël élection yi di ñëw première. Te non seulement loolu moo am. Ñu dem ba si yàgg gis ni dissoudre nañ Pastef. Teewul ex Pastef ñëw am doole loolu comme ni ngeen koy waxee. Mais suba Pastef, ëllëgu Pastef, Mbaye mu ndaw, lan la?
Ëllëgu Pastef, maanaam Pastef de manière générale wala?
De manière générale.
Waaw, Pastef, ëllëgu Pastef, ñëpp gis neen ëllëgu Pastef fu mu jëm. Mooy yoon la boo xamante ne yoon bi, man damay faral di wax ne Pastef maanaam yoon la boo xamante ne c'est divine, maanaam lu Yàlla namm la mu jaarale ko foofu, loo xamante ne ëllëg si biir mooy tabax yi Sénégal, maanaam nox-nox yi am Sénégal yëpp ak maanaam ñàkk développement bi nga xamante ne addina bi ñu ngi koy tuddee Sénégal. Gëm naa ne ëllëgu Pastef rek moo mën a defar loolu, moo mën a teg Sénégal si yoonu développement, buñ ko tegee nag si yoonu njub. Waaw, te ginnaaw sax loolu sax moom moo tax a yëkkati li nga xamante ne mooy Pastef ak projet bi. Voilà.
Pastef ak projet bi. Pastef dañu gisoon ni kii di seen leader Ousmane Sonko, saa su ne da doon wax ni bu ñu waxee rek mu tudd yenn parti yi nga gis ne xam ne ñoo fi nekk. Di wax, di ci wax lu bëri bëri. Tey jii ñu gis ni moom li mu doon wax lépp dafa ñëw allié ak ñoom, kii di Bassirou Diomaye Faye. Non seulement ndax Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou. Ñu gis ni ginnaaw ba moom tànnee Bassirou Diomaye Faye, parti yooyu mu doon wax yëpp dañaa ñëw allié ak moom. Gis-gis boobu ak taxawaay boobu ak waxin yi nga gis ni tey ji Ousmane non seulement mu ngi ci prison bi, waaye Bassirou, gars yi ñëw nañ allié ak moom. La looy teg ci loxo askan bi lay seetaan?
Maanaam da nga bëgg a wax maanaam système bi mu doon wax daal.
Système bi, parce que ñu bëri dañu ne tey jii Sonko dafa mel lu xaaw a war askan, parce que dañoo wax système, système, système. Tey jii Bassirou dafa ñëw lëkkaloo ak système bi.
Waaw, non, comme Sonko lu mu ko définir rek, yaakaar naa leen ne système du maanaam du nit, maanaam du doomu aadama, maanaam système jikko la. Sonko bu muy wax naan système bi, système bi, jikko ji moo taxoon muy wax, mais pas la personne. Comme tey gi mbay man na bokk ci système bi. Léegi nag ginnaaw ba système boobu dañoo ñëw rejoindre ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye, ba boobaa ñoom mën nañ ñëw en tant que jëmm, waaye jikko jooju nekk si ñoom benn laa owee système bi, jikko jooju looy moom la ñu jéem a dindi si ñoom ban mañ a defar ñun. Voilà, de manière générale système jikko la. Waaw, jikko la goo xamante ne day nekk si yow nga koy doxee, maanaam lu jëm si wàllu luubal, lu jëm si wàllu leneen ak leneen. Loolu nag boo jëlee sa bopp seede, nga jël Yàlla seede, loolu bu dañee si yow ba nga ñëw pour maanaam jubal rek te Yàlla tax, bu boobaa kenn du la considéré te si système bi. Voilà, jëmm ji nag moom mën nañu wax ne si système bi la ko, waaye jikko ji ak jikko ji daal ak ñoom seen, loolu moo tax ñu naan système. Te bu fi jógee rek maanaam jeex na.
Mais daanaka boo xoolee tamit ba léegi am na ñoo xam ñu ngi ci système bi, jugéen ci parti pouvoir bi fii muy APR. Léegi ñëw wàlli seen ci Bassirou Diomaye Faye. Tey bu Yàlla defoon Bassirou Diomaye Faye jël li nga xam moo di pouvoir bi, ñooñu wàllu yaan ñëw ci moom, bokk ci en tant que jóge ci système bi ñëw fekk si ko, nan la leen nar a toppee ëllëg, wala dañ leen bàyyi ñu sedd?
Ah non, c'est que leen dafa am. Képp koo xamante ne bi nga nekkee si pouvoir bi def nga loo xamante ne maanaam da ngaa tilim, da ngaa tilim, ñëw rejoindre ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye, loolu n'empêche rien, la nga tilim la noonu moom dinañ ko ragg moom. La nga tilim la noonu dinañ ko dindi si yow. Moo xam nag day jaar si yoon, maanaam bu fekkee ne lu ba la da ngay fay, wala bu laajee tamit ñu juger la, atte la, nga tëdd. Voilà, mais ñëw ba nga fay ñëw nag waroo tax ba ne dañ lay protéger la, boobaa ne dañuy nure comme ñoom ñu fi jox.
Surtout.
Voilà.
Kon baax na.
Fi ñëw ëllëg tamit teewul bu ñu la war a topp dañ lay topp.
Daanaka bu fekkee kon Pastef mu ngi bàyyi loolu xel rek, macha Allah, am na solo. Mën nañ ne ñu ngi ci cappaandaw émission bi, parce que xam nañ bu baax baax da nga xat trop ndax macha Allah.
Dëgg la.
Waaye tey jii dañuy gis ni mënuñoo wax te mënuñu fee ñëw ba dem te duñ ci wax, mooy li mel ni détenu politique yi. Xaaj bi yëpp Ousmane Sonko la, Pastef les patriotes, ndax ñu jàppoon ñëpp mën nañ ne ñoom la. Ba ñaan détenu politique, détenu politique. Tey jii ñu ngi commencé di génn, mais gis nañ ci génn boobu tamit ñu ngi commencé dem ci plateau yi. Ñii commencé wéraguñu wér bi am wér bi war. Bu dee te am nga message booy jàllale ci ñoom, ban message la war a doon?
Waaw, man détenu politique yi, man sax ñu man bëgguma sax ñuy dem ci télé yi lu bari, parce que mën nañ def erreur de communication.
Mën nañ.
Mën nañ def erreur de communication. Du dëgg. Wala rawati ñu si bëri ñi génn dañ nekk sous contrôle judiciaire quoi, comprendre nga. Donc du ñàkk nag ñu génn, ñu dem wax li nga xamante ne moo leen métti ak wax maanaam lan moo tax ñu arrêté leen. Du dëgg. Man li ma leen a conseillé rek mooy bu ñu ko defee benn, ñaar, ñett, mën neen stand by daal. Ñi nga xamante tamit wéruñu, ma profité jàllale le cas de Azoura. Man damay ñaan Yàlla sax ba bu ko beneen journaliste jëlaat, parce que bu ñu seetaanee bi passé barke démb Azoura mi ñu seetaan, maanaam am na loo xamante ne lu ñu war a dindi si moom la te dafa des si moom. Donc moom moo koy woo Azoura pour mu bàyyi si xel, mu bañ a tee def sorte yenn yi daal. Te aussi tamit journaliste yi nga xamante ne dañuy jëm di ko seet, ñu bàyyi xel loolu, parce que moom ba léegi dafa inconvalescent, dañ ko war a faj.
Du dëgg, ñu noppal ko daal. Man message boobu laay sànni ñi nga xamante ne ñooy détenu politique yi nga xamante ne dañoo génnoon. Mën nañ continuer defi seen yitte, teewul seen position bi ñu nekkoon ñu garder ko ba tey. Bu leen neexee tamit ñu def vidéo seen téléphone, wax lu ñuy wax, mais ñu moytu sortie yu bëri yi daal, donte na mënul ñàkk.
Donte mënul ñàkk, parce que ñu ngi dégg tamit nga wax wàllum faj ci Azoura yaramam. Ci loolu sax la ñuy duggee ci ki nga xam ay daf ay dafe léegi-léegi foofee ci ensemble, muy xamle depuis janvier 2023 lu tolloog ci 240 millions francs CFA def nañ ko ci détenu politique yi, ci seen wàllum wér-gu-yaram, seen lu jëm ci wàllum faj beeg ak lenn ci li nga xam mooy ba frais avocat yi. Ñii ñu ngi Sénégal, ñii yóbbu nañu biti réew, ku mel ne ay Maroc wala yenn yi nga xam ne dëkk yi ndaw ndaw ñi pour mën leen faj. Tey ji liggéey bu rafet boobu nga gis Pastef di ko def, man mën naa ne donte maa ngi xool suivre actualité, c'est la première fois ma gis Pastef di ko def. Pastef lan mooy Pastef daal, lan la, Mbaye?
Mooy lu ma wax sànq, damaa wax léegi lu am solo, dama ne la Pastef maanaam c'est quelque chose de divine, maanaam lu Yàlla tracé la, te Yàlla moom lépp lu mu tracé rek day ànd ak dëgg, te bu ànd ak dëgg nag day ànd ak loo xamante ne maanaam moom la ñuy wax wareef. Tey gii sa njoñ bu fekkee dañoo génne di manifester bañ blessé, loolu tey gii rafet na trop nga yëkki faj leen ba ñu wér, bu ñu nekkee ci kaso nga taxaw leen. Donc mooy lu ma wax rek sànq, Pastef maanaam lu Yàlla tànn la daal, mu nekk quelque chose de divine. Moo tax lii bu amee rek maanaam képp koo xamante ne yaa ngi ci beneen parti rek war nga bàyyi xel Pastef daal, di xam ne maanaam lu Yàlla tracé la daal, jiital ci ay nit nag, voilà, ñu yor ko ba tax na képp ku ci nekk sax di jéem a xam nga bëgg a feccee ñaa, bëgg a teg fii tànk, teg fii tànk, boo la xamante da ngay yàqule daal, parce que Yàlla main de Dieu daal dedans.